Li nga xamante ni moom ngeen xalaat ba pare boole ci ay teggin yu mat sëkk, ça me fait énormément plaisir. Je suis content, je suis ravi de ce Sénégal bi nga xamante ni moom laa fekk Madrid, te loolu laa yóbbu tamit fa ma jóge muy Sénégal.
Man dama la yàgg a naw. Jour bi ma la bàyyee déglu, man nekkuma fii pour wax lu la neex. Jour bi ma la bàyyee déglu mooy jour bi nga taxawee daan ni booy Pastef yi ñoo def lii, waa Casamance ñoo def lii. Man gëmuma loolu. Xam nga li nga gëm, Sénégal laa gëm, te yow yaay Sénégal. Dafa bëri si Sénégal yi ñu la tànn, ñu la naw, ñu la respecté. Nanu jox cër ñooñu, donc nanu jox cër ñooñu nga xamante ni dañ la naw, dañ la respecté. Man de, billaahi wallaahi wa taala, damay wax te Yàlla rek tax, damay wax te suma borom rek tax. Man ku la yàgg a sopp la, te ñu bari si ñun ñu la yàgg a sopp la. Fii ñu fi toog ñëpp.
Wax dëgg Yàlla.
Kenn ku la soppul.
Wallaahi.
Mais si kaw ba nga toogee daan wax loo xamante ni Sénégalais yi mën nañ ko dégg. Mais fi mu toll nii, man dama gis ni li ngay def mooy politique, te yow doo politicien. Bul dugg ci mbirum politicien, grand. Yow jàppal ni Sénégal nga fi nekkal, nekkaloo fi keneen. Man kenn du lekk sama làmmiñ te kenn du ma wax loolu ma bëgg la wax. Faralu ma Ousmane Sonko, faralu ma kii, faralu ma kii. Déggaat affaire de xeet bu mu koy dugal Sénégal, dañuy yàq Sénégal. Ñi la yàqal ay Sénégal la, moo xam ñu nekk Casamance wala Kayarien wala keneen ku la yuuxu, man ànduma ci, te Yàlla bu la kenn yuuxu.
Loolu kenn du ko def sax, kenn du ko def.
Yiw Yàlla jublu. Ousmane Sonko mi ñu tëj këram, nañ ko tijji, nañ ko bàyyi.
Taxawal foofu rek, bu ñëwee ngeen poñe ko.
Daa am ku mu doon joteel, kam doon joteel dindi nañu lépp. Comme kam doon joteel dindi nañu lépp di ko topp leneen, wax leen ci, parce que xam ngeen ni liñ koy teg du yoon. Te nag gis sa tànk, yow complice nga, yow mi def loolu. Dañ kaa tooñ ba toog di noppal. Kon man loolu laa amoon ci lu may wax. Bi ci topp mooy bu la Yàlla dimbalee nga dem ensemble, jàppaleel waa Kayar ña fa nekk, jàppaleel waa Ndar ña fa nekk, jàppaleel képp koo xamante ni doomu moo la, parce que sonn nañ suñu géej gi, suñu jën yi, suñu alal, suñu koom-koom ñu ngi koy jaay. Looloo tax ñuy dugg ci gaal yi di ñëw, te loolu du yoon. Wasalaam.
Jërëjëf, wax nga lu ne, ah, tàccu leen ko. Macha Allah, macha Allah.
Di leen sant, di leen gërëm si rencontre bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal fii tey si Madrid. Ñu am si mbégte bu baax a baax nag, parce que rencontre bi dafa dëppoo trop ak Sénégal bi nga xamante ni moom laa bëgg man, ak Sénégal bi nga xamante ni moom laay prôné, Sénégal bi nga xamante ni moom la ñu yaakaar pour ëllëg.
Non, bu ngeen dégloo rek, bu ngeen dégloo rek dana wax.
Ndax réew li koy développer d'abord, quelles que soient ressources yi ngeen mën a am, li si jiitu mooy li tubaab di wax une commune volonté de vivre ensemble, mooy nan la ñuy àndee bëgg yëkkateendoo, tegandoo. Wolof Njaay di ko wax tàppe xol yi. Donc maa ngi lay féliciter, dina wax nga poursuivre ce combat avec la détermination et avec surtout cette décence et cette retenue bi nga ci boole. De toute façon, coow lee bari rek, mais dëgg mooy mujj. Yenn saa yi nag nga dégg nit di wax dëgg, fekk ne dëggam lay wax. Xam nga tukkuleur yi, mbokk Aminata Kane yi, boo waxee lu dul dëgg, boo waxee lu dul dëgg, duñ ne la waxoo dëgg, dañ naan la wax nga sa dëgg. Yenn saa yi nit jàpp ne dëggam nag mooy dëgg, mais ta vérité peut ne pas être la vérité. Elle ne peut être souvent que relative, mën na bañ a absolu. Donc loolu tamit ñu ciy bàyyi xel. Yenn saa yi nga dégg koo xamante ni dëgg bi muy wax ne mooy dëgg la, après coup ci lay yëg ne moom nekkul woon ci dëgg après coup. Te pourtant ci dëggam boobu mu taxawoon di wax, ca la tas sëyam wala ca la tas réew ma. Foog ne ci dëgg Hitler sax li mu doon def ci dëgg la ko tegoon. Dafa jàppoon ne dëgg, mais dëggu Hitler la woon. Mais c'était pas la vérité absolue, mais dëggam la woon. Ci kaw dëggam ci la def musiba. Donc loolu aussi ñun dañ koy intégrer dans la démarche. Li tax may wax lii yëpp, damay jàpp ne réew mii ñu toll tamit ak fi Sénégal toll, dafay baax souvent ñu am yoo xam dañ koy leeral, ndax coow li dafa bari. Suñu leeralee nag, borom xel yi dinañ dégg, ndax réew mi ñu toll tamit mooy réew moo xamante ni yenn saa yi sax nga bëgg wax. Loolu moo tax li ma fekk fi neex ma trop, ñu ne la doo fi waxee.
Alors que jàpp naa ne quelles que soient nos contradictions, bàyyi ma ma wax rek, nga wax, jox ma ma wax, delloo la, quelles que soient nos contradictions. Donc loolu ma koy préciser, donc pour féliciter la ak la coordination de Pastef de Madrid yëpp, très sincèrement, ak ku mu mën a doon ak lu mën a nekk gis-gisam ci man, maa ngi leen di féliciter, di leen encourager, di leen wax ngeen poursuivre le combat et par extension aussi Yewwi Askan Wi bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii et tous les patriotes yu góor ak yu jigéen. Su ma nee patriote, je parle pas des militants de Pastef, mais tous ceux qui aiment le Sénégal du fond de leur âme. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Beneen bi aussi, je vous rencontre en tant que vice-président de la commission en charge des Sénégalais de l'extérieur et des affaires étrangères, Assemblée nationale. Man maay vice après Babacar Mbengue bi nga xamante ni moom mooy le maire de Hann, aussi bokk Yewwi Askan Wi. Moi, je suis le vice-président des Sénégalais de la commission en charge des Sénégalais de l'extérieur et des affaires étrangères. Casquette boobu rek waroon naa tax su ma ñëwee, Sénégalais bu mën a doon, ma déglu ko. Malheureusement, politique tax na léegi soo ñëwee sax ci ndaje, kenn du waxal Sénégalais yi, ndax am na Sénégalais yu politiqueul, ñoo ngi Madrid, xëy na tëdd seen kër, mais am nañu ay jafe-jafe. Su ma sañoon, su ma ñëwee, am koo xam problème yooyu rek lay énumérer, moom du wax waxu politique, ndax bu ma delloo mën ko yóbbaale. Donc lii, l'un n'exclut pas l'autre, mais malheureusement politique léegi ça a pris tout l'espace, tout l'espace. Donc loolu, casquette boobu rek waroon naa tax bu ma ñëwee, ma ñëw toog déglu leen, ngeen wax ak man. Beneen bi aussi mooy je vous rencontre en tant que candidat à la prochaine présidentielle. Loolu tamit lu am solo la ci man, ndax koo xamante ni dafa jóg ni dafa bëgg a jiite Sénégalais yi, mooy li ma wax ci point bu njëkk bi: waajalal sa bopp di daje ak yow ñoo xamante ni bokku leen gis-gis wala bokku leen xalaatin, nga déglu leen, daf lay enrichir, ndax da nga koy yóbbaale. Ndax sunu borom moom, ëllëg lii xew, aji kawe ji rek moo ko xam. Coow lay bari rek. Démb bi ngeen di tëdd wala tey bi ngeen di xëy, ñu bari ci yéen wóoru leen woon ne dinañ toog tey jàkkaarloo ak man di ko wax. Lii xew 25 février 2024, sunu borom rek moom moo ko xam. Peut-être que je vais vous rencontrer en tant que chef de l'État la prochaine fois. Bon, ci Ousmane la ñu jàngi aussi fit ak audace.
Waaw.
Waaw, loolu moom, loolu.
Donc beneen bi mooy damay revenir parce que njabootu Ousmane Sonko ñoo fi nekk. Moo tax may revenir ci benn point bu essentiel. Man Papa Djibril Fall, damaa amut leçon bu may jàng ci wàllu xeex injustice. Je n'ai aucune leçon à prendre de qui que ce soit, ngeen bal, parce que bi ma koy xeex di ci daj lu ne, xamu leen conditions yi ma nekkoon, xamu leen lan risque laa doon jël, xamu leen lu taxoon ma am taxawaay boobu. Bokkuma ci ñiy xeex injustice ñu leen di guerre wala soit di leen entretenir. Musuma yaakaar dunde ba fii may wax ak yow lu dul suma salaire bi may am. Bi ma duggee politique sax laa commencé am problème location, parce que gouffre Afrique la. Bi ma duggee politique laa commencé am problème location. Du ma lekk lu lewut, dara jaralu ma ko. Ñi ma jurit juruñu koy lekk lu lewut. Fa ma nekkoon, xeetu ger bu ne ger nañ ma ko. Nit yàgg naa bëgg ma wax ci moom, nit yaa bëgg, yàgg naa bëgg ma porter ko combat. Moo tax keroog bi may wax ci Ousmane Sonko en mars 2021, ma préciser ne xaw ma ko, xamuma, xaw ma këram, ñëwul suma kër. Bi mars 2021 jàppee, ñu bari ñu ko doon jàppale te ñoo xam xëy na lu tax ñu ko doon def, mais Ousmane Sonko.